صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey le mercredi 30 avril 2025, war a tolloog benn pan ci zone Hiada wala digg tabaski atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci Mbàkke, waaye particularité bi mooy dañoo nekk ci kër kilifa, bokk ci jëwriñ yi sëriñ bi, di bindkat sëñ Lamine Saw mi ñëpp xam. Ñu ngi koy siyaare, di siyaare mbokki caaweenam yëpp rek, ànd ak suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, di siyaare sëñ Xaadim Diouf ci caméra bi. Di ubbee suñuy kàddu nag ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér lool, te ñaan googu ñun dong yëpp ñu biir tàbbi ci biir ñaan gi. Sëñ Lamine, ñu ngi lay siyaare, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi ak sa ëtt bu barkeel bii ñu la fekk. Bàyyi la nga nuyoo, bu ko defee soobu ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi, te mooy téereb Yàlla bi da nga ko bind muy ab kaamil bu noppi, nga jublu ci ñu waneel la ko te nga taamuñu ci. Loolu ñu ngi la ciy sant bu baax, tey ñaan taxawaay bi yàgg te ñu yàgg koo ànd ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu bàyyi la nga nuyoo, bu ko defee soobu ci li nga xam ne moom nga bëgg a leeral. Bismillah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yi ci réew mi de Sénégal ak ci bitim réew, fépp jullit nekk ci àdduna bi, moom Lamine Sakho seen sopp seen xarit maa ngi nuyu. Neen fàttali ne am na benn kay bu mu bindaat boo xam ne dañ koy mool balaa yàgg. Mi ngi mool dana yaatu tasaaroo ci réew mi bitim réew, koo bëgg dana ko mën a am. Dana ko mën a am ci man mii mu Lamine Sakho. Sama numéro téléphone mooy 77 301 91 15, wala son awa ba ca Ndakaaru. Numéro téléphone am 77 553 11 24, wala sëñ Baye Serigne Lay ci Basew si Motla ci Touba, ak sama doom ji Abdou Khadir Saaw ci penku barab Sëñ Saaliw. Ku fa dem danga ko mën a am nanga ko bëgge, ak bépp jaaykat bu nekk ci pencam Touba bi li war jumaa ji, boo ko laajte danga ko mën a am, wala boo ko amee ca kooka, boo ko laaj ji saaw sama doom jooju dana mën a fexe man caa jot. Numéro téléphone am 76 556 80 95 60. Abdou Khadir Saw mooy sama doom jama nekkal ca penku barabu Sëñ Saaliwu ci place Abdou Aziz Waaj. Ak ñii daal ñooy ñi nga xam ne bii koo bëgg mën a am jaar ko ci man wala nga jaar ko ci ñii, dana ko ci mën a am te dana jàppandi incha allah. Bëgg ni dootu manqué di ba faw faw faw, mool bu ci jeexee danañ taxe ba moolaat ko. Nuur daarin it mi ngi fi ak mon tax xabaar ay yeneen xasaay yu bare bare yoo xam ne taxaw nañ ci liggéey, bëgg mu yaatu, bëgg mu sell, bëgg mu mucc ayib, bëgg ci jaamu Yàlla, bëgg ci am ngërëmal sëñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Ok, kon mbokk yi taalibe yi, defe naa ne fu waay mën a nekk ci pàkki suuf yi ci biir réew mi ak bitim réew, ñëpp déggandoo nañ ko. Sëñ Lamine Saw kaamilam bi mu bind bokk ci limi kaamil yi nga xam ne moom la daa bind naka jekk, noppi na ci mbind mu sell mu tege ci yoon. Ni mu ko waxee, defe naa ne di ko baamuwaat sax day indi ak lëndëmal, waaye barab yi ñu wax ne it fa lañ ko mën a amee, képp ko waaxu jëm fa da nga ko fa fekk ci ngën gi anam. Nuuru Daare ni bi itam bu yàggul la noppi, ñi ngi ko koy waneel incha allah, fu ko fa waay soxlawoo da nga ko mën a am. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.